Yi biti réew yi ci gàttal. Ca réew mu ñu naan Espagne, fantasiro am na diggante ñi ñuy woowee gauche ak waa droite, ndax kenn ku ne yaa ngi joxoñ sa baaraam sa moroom baaraamu tuuma ci lu jëm ci wàllu guerre.
Wàllu guerre, wàllu mbuxum, bokk na ci ñooñe leader parti droite bi di Alberto Núñez Feijóo. Moom nag xam ne nag démb ñe na nag am na commission boo xamante ne fas nañ ko yéene taxawal ngir lépp lu aju ci wàllu corruption boobee ñu taxaw ci. Accusation boobu nag am na ñeneen ñu tax gouvernement socialiste bi contre présidence boobee. Ñu ne nag dafa am ñu ko financé wala sax dafa dugal loxoom ci mbiru détournement fiscal. Mbirub technologie dafa am lu ñu nemmeeku ci réew yu bëri, rawatina ñu fekk wala ñu féete Afrique sowu jant. Ñoom nag dañu amoon jafe-jafe ci wàllu internet. Loolu nag nee na li ko waraloon dafa am ay câble yoo xam ne da ca amoon jafe-jafe sous-marin yi. Taxoon na nag réew yu bëri, bokk na ci Sénégal, xawoon am ay rëq-rëq ci alxemes 14 ci weeru mars bi ñu nekk. Gannaaw loolu nag nee na jamono ji faw ñu taxaw ci ngir faxe ba mu gën a yemb. Ci jamono jooju nag ca Éthiopie moom coow lu bëri moo fa am. Coowal internet boobu sax dafa tax rek benn banque ñàkk lu toll ci 40 millions de dollars. Ñu ne nag banque commerciale bi di Bank of Ethiopia tax na jamono ji ay étudiants yi fa njëkk a dem rek retiré fa xaalis bu takku. Jamono ji ñu ngi nas ay pexe ngir mën a teg loxo ndaw yooyee. Ca Algérie nag kilifa yi moom ñoo kontaanul ci ni chaîne de télévision, rajo yeeg yenn quotidiens yi di doxale ci jamonoy koor. Nee na nag dañoo saxoowul ak li nga xamante ne moom lañ joxañ ci kayit yi. Ba tax na kilifa yi, rawatina jëwriñ bi ñu dénk wàllu communication, nee na boobu moyul rek dinañ teg ay daan yenn maison de presse yi. Soxna Faty, ñu jeexale ko mbiru athlétisme ak coureur olympique bi di Dominique Lokonglong Achol. Moom nag li taxoon jamono jee ñu xam ko, moom ab réfugié la. Moom nag bokk rek ci ñi nga xam ne dañ ko dooleeloon ngir mu mën a waajal Jeux olympiques yi ñuy amal te réewu France. Moom nag dañu njort nag dafa jëfandikoo dopage, ba tax na jamono ji dañ ko ajandi ba jëmi jamono. Soxna Faty, ñu yemale ko fii.
Jërëjëf Ibou Diouf. Xibaar yi biti réew yi buur na. Ëllëg incha Allah ci alxamis bi lay dellusiwaat, ñu ànd ci ak Ibou. Bu weesoo loolu, booru 8 heures, xibaar yi ci wolof dinañ ko indi, gën ko yaatal. Léegi léegi ñu dem ci jaww ji.